Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Nag fecckat bu mag la muy Ndeye Yerim, di xale waaye itam mën lool li muy def, indi ci beneen style muy stylu lëmbal bi. Jamono di dox ba concurrence bi tar lool ci sa côté, am ñoo xamante ne bi kuubaa yi dafay am. Gis nañu la récemment nga dem benn spectacle Sidi Diop, daje fa ak fecckatu Sidi Diop, Ndeye Ndiaye Banaya, ngeen xeex ci kaw scène bi. Xeex boobu naka la dem?
Non, xeexuñu.
Xeexu leen?
Non.
Mais image yi ñu gis, dañu gis que ni Ndeye Ndiaye Banaya daf la tamponné, finalement yow da nga mujjee wàcc ci scène bi.
Si, parce que tamit xam nga lu ne fang kenn du ko jeex. Xëy na xelam moo tolloon foofu rek, ak parce que booy fecc déjà sa neer yëpp ay tàng, mën nga def dara loo xam ne sax doo ko tey. Man moom jàppee ma ko dara, sincèrement parler. Xëy na xelam moo toll foofu, mais bu doon man la à ma place du ma ko def.
Ok, da nga gis ni xelam moo toll foofu, mais yow aussi Ndeye Yerim, est-ce que commencé woon abusé ci dem bi nga doon dem ci spectacle Sidi Diop? Parce que ku ne xam ne ni Ndeye Ndiaye Banaya mooy fecckatu Sidi Diop. Alors Ndeye Yerim bu bëggee ñëw, parce que xëccoo dafa am ci lu bari, muy Naba Jolle bi. Naba Jolle bi ñii nee nañu Ndeye Ndiaye Banaya moo ko moom, donc yéen aussi ngeen ñëw ak sa groupe ne yéen a moom Naba Jolle bi. Est-ce que loolu mooy indi woon coow yi?
Ah non, ñun mosuñu taxaw fenn ne ñun ñoo moom lii wala kii moom moom lii, kii moom moom, non.
Naba Jolle yow mosoo wax ne yaa ko moom.
Dañ doon def Non, man dama ñëw fekk Sidi di way wayam, ma fecc ko, way Naba Jolle, ma lëmbal ko lu neex, ñëpp d'accord, man ak sama Fat Sarr ak beneen Fat Sarr bi. Te problème ba muy am sax, man ak Fat Sarr beneen bi la bu Grand Yoff. Comprendre?
Beneen Fat Sarr bi la, bien sûr.
Voilà, liñ doon def neex na Sidi moo tax. Mais ñun ku ñu ku bëgg ñu yéeg sa seen, du ñu yéeg sa seen, n'est-ce pas? Nit ki boo ko mënul kanam boo xamante ne bëgg nga mu yéeg sa seen, du ci yéeg. Dëgg la wala dëgg?
Bien sûr, parce que bi ngeen yéegee, Sidi mu ngi leen di téye ci kaw scène bi ne leen taxaw.
Non, moom dafa baax. Sidi dafa baax, suñu xarit la, sama papa la, sama lépp la. Sidi Diop.
Alors Sidi Diop sa papa la.
Sama xarit la, sama papa la.
Lan ngay tontu ñi ne da ngay génn ak Sidi Diop?
Non, loolu amul. Sidi maa ngi moom nekkuñu sax ci temps boobu, Yàlla xam na ko. Sénégal moom yaa ma gën a xam, dañuy wax rek.
Et pourtant ay wax la yuy ji, nee nañu sax peut-être loolu moo tax Ndeye Ndiaye Banaya comporté woon ni mu comporté, parce que yàgg ngeen di ñëw, mu leen di yaatal, mais bu mu jotee rumeur yooyu ngeen ñëw, mu doxale noonu.
Ndeysaan, ñun yàgg nañu baale Sidi Diop, yàgg nañu baale Sidi Diop, te yooyu amul. Ñun deux soirées yi ñuy dem Sidi yëpp, Ndeye Ndiaye nekk fa, donc kon mënuñu dem di concurrence ak moom, n'est-ce pas?
Deux soirées yi ngeen di dem, Ndeye Ndiaye nekku fa.
Nekk fa, voilà.
Waaw, parce que Sidi Diop dafa décidé woon yow di la waaj a jël pour dàq Ndeye Ndiaye Banaya lu ñu jot ci
Ah yooyu ay rumeur la rek, yooyu ay rumeur la rek, yaa ma gën a xam.
Ngeen di ñëw, di ñëw, di ñëw, donc c'est normal mu réagir noonu jour comme parce que yéen a taxoon moom mu absenté scène bi.
Ah mais du ma ne ñun ñoo tax, parce que man moom taxuma kenn absenté ci sa scène, déedéet, parce que fii ñun ñëpp mën li ñuy def, ñun ñoo bokk li ñuy def, ñun ñëpp mën li ñuy def, xam nga. Kon amul concurrence daal, man gëwma loolu.
Gëmuloo concurrence?
Non, sincèrement gëwma ko.
Mais gëm nga ni carrément Ndeye Yerim dafa mën a fecc, macha Allah. Fecc bi ak artistes yi rek ci la yem wala dafay fecc ballet en même temps dafay parce que lëmbal bi aussi comme da nga ko jox valeur, da nga indiwaat leneen loo xamante ni bi amaana suñu aada la sax ñun Sénégalais yi. Est-ce que yaa ngi ciy wut ay buntu, yaa ngi ciy tukki, yaa ngi àndandoo ak ñeneen di ci dem feneen pour exporter suñu lëmbal?
Ah mais ñaan nañ Yàlla def loolu, parce que lëmbal gi tax na ma yéeg seen yu bari. Ba barki Demba Ndiaye rek laa jógee Gambie ak suñu papa Youssou Ndour.
D'accord. Youssou Ndour moo la yóbbu woon Gambie?
Grâce à Pa Moussa. Waaw, grâce à Pa Moussa.
Bi nga demee Gambie, loo doon defal Youssou Ndour, lëmbal?
Waaw, fecc ak lépp.
Ok.
Youssou xam nga moom lépp lay way, macha Allah. Dañu lëmbal si son yi laaj fecc ñu fecc ko, parce que man du lëmbal kese laay def de. Comme ni nga ko waxee Bamba, damaa mën a fecc pire, lépp laay fecc. Jaar saal yu bari nag, saalu Pa Moussa boobu jaar naa fa.
Bien sûr.
Damaa mën a fecc pire, du lëmbal rek laay def, pour ñu ko xamul.
Da nga mën fecc, mais pourquoi nga bëgg jël lëmbal bi rek, nit ñi xamee la ko, style la bu nit ñi nangu déjà.
Mais Yow xam nga Sénégal at bu nekk ak la cay xew. Fu mu nekk nii xëy na lëmbal bi def na buzz boo xam ne fu mu ne nii ñëpp sax bëgg nañu nekk lëmbalkat.
Def boo demee scène bu mag rek lëmbal lëmbal ngay def.
Mais day fekk loolu laaj ko, bu daree baara mbay wala nga ne bëre ci kaw, dama koy def. Vidéo yaa ngi fi, da ngay seetaan. Bu nekk ak li koy laaj rek, scène bu nekk ak li koy laaj.
D'accord. Nit ñu bëri dañuy wax Ndeye Yerim doomu Ngone Ndiaye Géwél, ñenn ñi sax dañu yaakaar ne moo la jur. Ngone Ndiaye Géwél, seen diggante lan la?
Waaw, kooku xarit la, yaay la, lépp la. Kooku daf maa bëgg te triché wu ci.
Ndeysaan.
Comme moo ma jur ci biiram. Lu ko metti man la koy wax, lu ko neex man la koy wax. Man tamit la même chose, moo tax ma jàpp ko. Moo tax ñu bari naan Yirim doomu Ngóone la, yaay la, lépp la, waaw.
Bu mu gisee yenn problème yi, yow ak Ndeye Ndiaye Banaya, nan la ci taxawee moom?
Ah mais moom xam nga ko, moom dafa bëgg lu rafet, ndeysaan. Moom du wax lu ñaaw, moom du wax lu ñaaw, xamul lu ñaaw. Chaque jour daf may dalal, di ma wan ne aar bi boo ci nekkee da ngay dal di def lu rafet rek, parce que dara yàggul fi, dara saxul. Ñun dañuy dem, yeneen xale ñëw. Kon à chaque fois suñu biir nañ ko rafetal rek.
Alors ci rafet boobu, gis naa ne souvent mag ñi duñ leen may chance, wala boog bëriwul mag ñoo xam ne dañuy mayante chance. Sa digganteeg mag ñi lan la? Seen génération yi leen jiitu, est-ce que souvent ubbil nañ leen bunt yi?
Ah, man moom mag ñi ubbil nañ ma buntu, sincèrement.
Yow?
Waaw.
Am nga relation ak Ndeye Gueye?
Ndeye Gueye, Aïda Dada, Oumou Sow, Mame Bassine, barke Demba Ndiaye rek lañ nekk Kéba, mais ñoom ñëpp samay xarit lañ, dañ ma bëgg.
Am na koo fàtte de.
Kan laa fàtte?
Mbathio, wala amu leen relation?
Non, Mbathio aw ma ak moom relation comme li ma ko amee ak Ndeye Gueye ak Aïda Dada ak Penda, parce que Aïda man moo ma yar, moo ma yar ba may jàng, nekk xale bu ndaw laa nekk ci moom ba sama jàng yàqu, ma topp aar bi ndax moom.
Aïda Dada.
Di fee takk say fer yow it ñëw di lëmbal. Non, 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 aar da nga koy tarbiyu. Man dama tarbiyu aar. Ku ma gis tey fi ma toll nii, du ne lan moo tax Ndeye Yirim toll fii, parce que bi muy metti ñoom ñëpp gis nañu, fekkee nañ lépp li ma daj ci aar man. Kon tey suñu borom bu ma fayee lii, dama naan sax des na. Man gisaguma dara, lii lu tuuti la ci li ma war a daj, ci li ma war a gis, parce que li ma daj moo ko gën a metti fopp. Kon duma ñëw ba fii, su ma gisee kuy fooye aar sax daf may metti, parce que dama koo gëm. Te nañu bàyyi di mbubboo aar bi. Ñi may waxal xam nañ seen bopp, parce que nag quoi qu'on puisse dire, gémmiñ bu waxul dëgg day wax fen. Fecckat yi mbubboo suñu aar bi nañ ko bàyyi. Waaw, parce que dañ naan ñoom ñëpp a yem.
Lan nga bëgg a wax foofu, fecckat yi mbubboo aar bi?
Duma j'ai pas l'habitude sax di wax di citer ay tur.
Waaw, mais lan nga bëgg a wax exactement?
Mais am na ay fecckat yoo xam ne xam nañ seen bopp, xam nañ ne duñu ay artistes, dañuy mbubboo suñu aar bi, nañ ko bàyyi.
Duñu ay fecckat.
Non, non, non.
Mais dañuy yor turu fecckat.
Dañuy yor turu fecckat ba pare que waykat yi dañuy tooñ. Xam nañ fecckat yi, bu ñu soxlaa ku leen feccal, nañu wëri fecckat yi ñu feccal leen. Mais bul bëgg lu yomb ba dem jëli soi-disant fecckat di ko teg sa seen. Gis nga, image dafa am solo. Image dafa am solo. Yow mi nga jëli nit teg ko sa seen, xamoo fu mu juddoo, xamoo fu, xamoo yoru sax carte artiste, parce que image am bu baaxul dañ naan waykat ba moo waykat baayam.
Waaw.
Nañu xoolaat li ñuy def bu baax.
Kon est-ce que du looloo tax yii yëpp di juddu, coow yi yëpp di am?
Loolu la.
Dañuy profité.
Loolu la, dañuy profité ci ay buzz nit dem ci kii wala kii. Ñun ñaanuñu yàlla ay buzz. Man de Yirim, man ñaanuma yàlla buzz. Man damay ñaan yàlla nekk fi, parce que mënuma liggéey ay at, nekk xale ba léegi di liggéey, ñëw ba fii di am ay buzz une semaine, 2 semaines mu jeex. Déedéet, damay ñaan yàlla ne fi di liggéey sama liggéey bi.
Parce que nee nañu pour nga siiw ci fecc, il faut nga créer scandale pour am buzz.
Non, man yooyu moom gëwuma ko. Man ba may siiw créé wu ma benn scandale. Yàlla moo ñëw rek nekk, dama nekk sama rukk di liggéey rek ba yàlla ñëw.
Mais daal gis nga ni am na ñoo xamante ne bi ñu ngi ci fecc bi te ñu ngi koy tilimal.
Ñu ngi koy tilimal, xam nañ seen bopp, nañ ci génn moo gën.
Jalousie bi ci fecc bi, yéen fecckat yi ci seen biir, soxorante beeg iñaanante bi, dégg naa ci danse, milieu danse la gën a bari ba yàqante bi daf ci bari. Est-ce que da ngay dund loolu souvent yow?
Waa, dëgg la, parce que xam nga tamit lu ne fàng kenn du ko jeex. Du ma ñëw toog fii naan amul ay siisante, amul ay yàqante. Non, non, am na. Mais man moom yàlla rek laa yaakaar ak yonent bi ak sama ñaari waajur. Man damay wax su gëw ku siis, ku mën du soxor. Ku mën li ngay def doo soxor, déedéet. Man gëwma loolu, mën li ngay def ba pare di soxor, non, non, non. Ah, man de, man daraay soxor nekkul ci man. Man ku ma xam xam Ndeye Yirim, xam ne chaque jour sax sama xol moo may tooñ, moo may dugal ci loo xam ne waruma ci dugg, ak gaaw a yërëm nit. Man aar bi moom, ku ci nekk loo am rek yéene naa la ko, mais ak artistes yi, pas ñiy mbubboo suñu aar bi.
Souvent ñu soxore la ba nga teg ci sa bët, gis na carrément.
Waaw, day am loolu, day am, mënul ñàkk, parce que déjà rek àndu jigéen rek déjà day am jalousie. Waxatuma laak nag ngay def loo xam ne sa yeneen moroom dañ koy def. Mais man xàmmee ma ku ma bëgg ku ma bañ.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.